Mbir la moo xam ne tàmbaliwul tey, lu xaw a tàmbali ci ay at yi yëpp la. Lu mel ne ab nab la bu fa feeñ. Boo demee li tàmbalee Ndaamaatu jàpp Gaaru Ndaw bari na fa. Ndox mi day génn ci biir kër yi, jóge ci suuf seen jóge. Loolu nag yàgg nañ di ko wax at yëpp ba Yàlla def nag ci mois de juin bi weesu, muy biñ koree ba ca weeru ci topp, ci weeru digg boole màggal Daaru Salaam, fekk sëriñ bi yónni woon ma bi ma ñibbisi waa daayira Muqaddamatul Xidma, ndax ñoom la sëriñ bi taxawloo armée bi, ñu gis fa ndox mu baree bari, ndox ma du sotti ko, ñu wut ay moto pompe maa ko gis ne dafa continuer di ndox mi di gën a génn. Bañ ci jaaxle ñu dem ci sëriñ bi wax ko, sëriñ bi ne bu ma ñibbisee mu boole leen man. Ba ma dikkee ñibbisee sëriñ bi wax ma ko, ba moo ko waxee fa sensé it lañ ca doxi jéego. Loolu boo nawet bi ak segut ci catu mois de juin la woon. Ci laa woo ministre bi yor wàllu ndox mi ne xamuñu woon lu mu doon, muy Serigne Mbaye Thiam, ma leeral ko ko. Ma ko waxee déglu ko woon, mu ne dana yebal ay équipe ñoo xool si ba xam lu mu doon. Ci biir loolu nag diggante mois de juillet ba août ci lañ dem ba xam ñoom lañ gis ba xam ne loolu la. Mooy yaay yëpp, benn bi mooy tiwo yi ci biir Touba lii seen dafa bari. Wax na ne mën na 50% ci li boo gisee forage bari Touba daanaka ëpp na fanweer. Mu noppi Touba di ñàkk ndox, looloo koy ne forage yi yëpp ngay dox, waaye bu forage yi doxee genn wàllu forage yi ci suuf la jëm. Loolu bokk na ci li ko yokk, te suuf si dafa de am lu mel ne ban am calcaire moo ko téye bu mënut a jàll. Ba ca des it am na loo xam ne ay déeg la woon yàgg, déeg yàgg yooyu nga xam ne ban la moo tax ndox mi di fatt. Bu boolee xam ngeen ndab ni bindoo ndox mi ñuy jëfandikoo ci kaw mooy li ci robinet yeeg li ñuy fóot di ko sottee lépp day jaar ci ndab bi duggaat ci biir jàll. Boo amee loo ko fatt nag du jàll. Loolu nag moo am ci yoo xam ne day génnaat. Ba ca des it am ci loo xam ne ak dex la, ak dex la boo xam ne dafa jaar ci biir dëkk bi jàll. Dex googee nag Yàlla def na lu kii maanaam ci waskani salli minal fujjaari wa minal ahli bi may jaar ñëpp daa nañ ko fii te xamuñu lu mu doon. Kon Sëriñ Tuubaa ba muy woy woy jàkkaarloo nag dex ga, dex ga nag lu kii maanaam am na ci, ndax ñu bari dañuy wax dafa wër jumaa ji waaye jaaru ci biir jumaa ji, ci li génn liñ gisoon da koo teg, dafa wër jumaa ji rek, ci suuf la nekk. Am ci barab yoo xam ne boo gasee dana yées sax genn wàll mètre mu génn. Waaye ñaa ngi ca bi nga xamee ne nag Yàlla def na lu toll ci 15 fan yëf yi gën a yokk, ci la ma sëriñ bi woo laajaat ma ba xam nu mu demee, ma leeral ko. Sëriñ bi ci boppam moo ma jox ndigal ma wool ko ko jiite réew mi. Sëriñ bi wax ak moom leeral ko ko, xamal ko fi mu toll, mu ne ko na bàyyi lépp ci loxoom, dana yebal ay techniciens bu laajee ña gën a xereñ ñu xool ko ba xam ni mu demee, ñu fexe ba kal ko benn gàll ko ca. Kon loolu na ci ñëpp seenu xel la te xam ne ndox moom du yàq. Sëriñ Saliou daa wax rek lu mu yàq daa defal lu ko, waaye nag Tuubaa moom la xel ñëpp dal, ndax wamnun alal ahli bi maa jaari loolu moom dex la ndax waxul géej. Kon Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neexoon te sëñ bi daa wax lépp la ko suñu borom wax. Waxoon na ne li nar a xew sama ginnaaw lépp ñaari dama ko suñu borom wane ba faaw naa lépp. Neewoon na sama mbir mépp nag bilaa aafatin wala kadari du jam. Kon nañ seen xel dal te seen yaakaar gën a dolli ko te gën a jël suñ lépp nag jëmoo ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa te bañ a geesu dara te xam ne loolu rek mooy li am.